De retour ci seen plateau Petit Déj, merci de suivre Walfadjri, télé askan wi, la voix des sans voix. Alors tout de suite dañuy enchaîner ak suñu rubrique sport, ñu ànd ci ak Cheikh Tidiane Gomis.
Jërëjëf, kontaan lool. Léegi nag, dafa naa ne de Père Diaw, Père Diaw, làmb ji.
Dans
Ñu ngi ci làmb ji de. Waa Père Diaw, man dafa am leen lu ma jaaxal. Man dafa am man yéen làmb ji, du ma ne yéen, mais làmb ji dañ ko bëgg a sécuriser, dañ ko bëgg a sécuriser. Ay nit, nguur gi, état ñëw ne dama koy sécuriser, coow li ne jug di kaas. Man loolu laa mënul comprendre. Gouverneur ñëw na, nee na nii ànd ci ak président fédération de lutte, gars yi ne nii lay demee, nii lay demee, gars yi commencé kaas. Waaw, loolu nu mu demee noonu? Wala man maa xamul lu may wax.
Waaw Gomis, dama xalaat ni boo ma invité fii pour ñu waxtaan ci làmb ak niveau bi la Yàlla jox ci wàllu sport, dama bëggoon nga poser ma question yi nga xam ni moo tax nga invité ma fii. Mais da nga ni ma làmb ji rek.
Waaw, xam nga Père Diaw, bu ñu la invité fii, yow làmb ji bokk na ci lu ci ëpp moo tax ñu invité la. Man ma gis ci loo xam ne te yow nga nekk benn acteur principal ci làmb ji, moo tax man ma lay laaj. Dafa am lu ma gis mu jaaxal ma, ma ne comme que gis naa koo xam ne mu ngi yëngatu ci làmb ji, xaaral ma laaj ko lii. Parce que loolu moo ubboon sama bopp.
Waaw, avant tout maa ngi gërëm suma jarbaat bi ndax dafa xaw a tardé, mais yoon bi moo xat. Man maa ngi démarré Cambérène à 8 heures te 9 heures laa egsi fii. May ñaanal Sidi Lamine Niass mi nga xam ni mooy borom télé bi.
Dëgg la.
Yàlla jéggal ko, ubbi bàmmeelam, ña fa fekk ak ñam fa fekk yëpp. Di gërëm borom télé bi muy Cheikh Tidiane Niass. Di gërëm personnel bi, di gërëm techniciens yi. Fii suma béréb la. Di nuyu Pape Aline Mbaye bu baax.
Borom làmb.
Di nuyu jinne caméraman yi ñu koy wax.
Saliou Bey.
Saliou Bey sama dëkkandoo la. Fii yàgg naa fii ñëw ci wàllu làmb. Ndax lii ñuy def, jël suñu temps ak temps ni mu chéré, daw ay kilomètres yu bare pour ñëw taxaw làmb. Làmb dafa ñu defal lu ne. Du moyen bu ñu làmb jox. Mais tey bu ñu doxee ci réew mi, bu ñu dajeeg nit mu ni Père Diaw ak nii, te loolu làmb moo ko def. Làmb nag, ci li ma ci jàpp en 1962 à nos jours, làmb ma ngi ci réew mi, nekk suñu sport national. Li nga xam ni moom la Gomis gën a xam muy football, yaakaar naa anglais yi ñoo ko créé. Mu ñëw ci suñu réew mi. Équipe nationale Sénégal tout récemment, ñu ngi leen di ñaanal, di leen gërëm ci seen taxawaay, di gërëm ñu ko encadré ñëpp. Di gërëm Gomis mi. Élément bu am solo la ci réew mi. Na ko réew mi bàyyi xel te déglu ko. Alaaji Diouf, na ko réew mi bàyyi xel te déglu ko. May gërëm ministère des sports, jigéen ju mën góor la.
Khady Diène.
Football bi gis nañ seen bopp ci moom, làmb ji gis nañ seen bopp ci moom, ndax dafa ubbi ay noppam di déglu ñëpp, nekk nit ku modeste. Kon lii ñu am barka démb yombul. Mais Gomis mi moo ci am ngërëm lu mag. Tey bu ñu amee ay médailles wala ñu mën a gagner ay coupe, ñu ngi wax ku nekk doyen Abdoulaye Diaw, kenn du ko fàtte. Defal nañu, xelal nañu, mais à part Abdoulaye Diaw, en réalité ku mel ni yow amul ci réew mi. Lépp lu sénégalais am ci sport nañ la ko gërëmee. Man du ma wax lu ma gëmul, ndax surtout Yoro Diaw la.
Macha Allah.
Làmb affaire yi garmi la woon. Ca démb buur yi ñoo daan dajale seeni nit, bëreeloo leen, ñi ci dàq bëri te ëpp ci kattan ñoo daan jóge buur bi. Kon làmb affaire de ngarmi la.
Dëgg la.
Ca départ ba dañ doon bëre ci honneur, nga dëkk Lac de Guiers, kii dëkk Mbaan, kii dëkk Jagle, ñu daje bëre pour sagal suñu dëkk et cetera. Làmb ñëw, Waalo ñëw, séeréer si ñëw, waa Ndakaaru ñëw, ay Fass, Pikine ñoo fi nekkoon. Làmb dem nag ba dugg ci cadre encadrement boo xam ni dox dox boo xam ni Mbër yaa ngi jënd kër yu 100 millions, di jënd oto 100 millions, di yóbbu seeni waajur mag, di am teraanga comme tout le monde. Kon ñu ngi ciy gërëm président Alioune Sarr, di gërëm Doudou Diagne Diecko bi nga xam ni en réalité bu ko réew mi na ko réew mi jàpp, ndax defar na lu bari ci làmb.
Dëgg la.
Ndax lébu la, Jekko gii la dëkk, ku mën a dimbalee la. Yor na plusieurs fois président des amateurs. À nos jours ma ngi fi. May wax rek ñi fi jaaroon, Alioune Sarr mënuñu ko fay, ndax lu mbër am, Alioune Sarr def na ci rôle bu mag.
Dëgg la.
Ñuy dox ba ci Bira Sène, Bira Sène def li mu war a def, Malick ñëw, tey ñu dugg fédération. Mais problème bi nga xam ne moom la làmbaam ba gouverneur bi woote tout récemment, woo ay kilifa ak làmb, toog ak ñoom, ñoom dañu jàngi ba am xam-xam, ñu indi leen ñu xam lu bare, ñu jiital leen, ñuy ay doomu banlieue, ñu yërëm ñu, ñu ne fii ngeen jaar do foofu, fii la. Loolu mooy coow li. Làmb nañu moytu naan réew mi doxul doxul. Gis nga capitalu réew Sénégal mooy jàmm.
Ci la lépp xaj sax.
Bu néegi feesoon dell ak ay milliards te bal yi di tàkk guddeeg bëccëg, nga xam ni jàmm amul prix. Ci Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci président Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall ba ci président Diomaye, ñi fi jiite réew mi yëpp ay boroomi jàmm lañu. Mais sénégalais moo bëgg a jàmbat. Fii ñu toll, suñuy maam toll wuñ fi woon. Xaalis bi mu xewee yàggul. Essence moo amoon. Da nga daan joxe mbattu dugub, ñu jox la ñaari mbattu soow, nga ñëw ci mool mi jox ko dugub, mu jox la jën. Mais dañu toll ci jamono boo xam ni nit ñi ci wàllu xaalis rek la ñuy dox. Kenn ku ne la nga am doyatu la, te nun tedd nañu. Da nga daan ñëw ci dëkkub lëm, ñaar fay am mbuba, am fa dàll, booy bëgg a dem àbbaleen. Mais teraanga dafa bare te nit ñi gisuñu ko. Ki tax ñu bind jaam yi nag muy suñu yonent, laajoon nañu ko kat mooy ki am, mu ne mooy ki doylu. Gaynde faat ma ni as gor na solu te noppi. Mais réew mu neex la ñu nekk, réew mu am jàmm, waaye état bi ñoo war a wëlbatiku ca ndaw yi. Làmb ji li koy bëgg a yàq mooy ci école de lutte yi, ci écrit yi, ñi jiite ñu jox leen cent et quelques millions, plus de 40 personnes topp ci sa gannaaw. Bu ngoon jotee ñu takk ngemb, nga yenu di dóor ci suuf ba làmb ji ñëw, nga jël say millions millions lekk ko yow kenn.
Dëgg la de.
Du entraîneur bi ki ciy amas nii mooy manager bi. Kon ñun waxuñu fédération mu ñëw rek di wax ni jëm leen de gauche à droite, nañu dem ci écrit yi, organiser ko. Ñi am li bare nañuy sédd ñi amul dara. Da ngay gis mbër mu ñëw ci école 4 ans am licence, doo am combat. Ngoon gu ne nga ñëw ci école bi di daw, bu ngoon jotee doo am loo reere.
Dëgg la de.
Te le mot bailleur mooy ki nga xam ne mooy mbër mu mag mi, xam ni am na mbër yoo xam tey boo avalé bi ñu duggee ci làmb ak léegi, du ma tudd tur, li ñu am ci làmb lee mu mat 1 milliard de francs. Waaye ñi leen jógee amuñu dara.
Amuñu ko.
Du ñun ñii di wax, du ñeneen. Manager bi nga xam ne mën nañu koo bañ a jox la ñuy jox, mais li ci des du ñu jox kenn dara. Te bu ñu amoo combat tàll seen loxo, kenn ku nekk ñun la dimbali ma, dimbali ma. Làmb liñ ci war a wax dafa bare.
Di ñëwaat ci école ba teg
Nañu ñëw ci école bi. Arène nationale bi, problème bi am simol bii ñuy wax. Bon, li ko indi, dama bëgg état bi mu déglu ñu. Ministre des sports, gouverneur, ba ci président Diomaye, ba ci premier ministre Sonko.
Ak ministre de l'intérieur.
Ndax amuñu jot bu toll ni ñëw fii ci plateau bi. Dañu war a wax li nga xalaat ni, li nu xalaat ni mooy doxal làmb. Ndaw yi dañuy judd am 7 ans, ñu indi leen ci école bi. Ñu am parents yu amul doole wala nangu ñu jàng, ñu am certificat d'études wala duñ fa egg, ñu génn làmb te duñu jàng métier. Te ouvrier yi, état bi bàyyiwu leen xel. Bu dee mécaniciens yi, amatuñu fu ñu teg seen garage pour jàngale. Képp ku jóge ci école bi, yaa ngi ci mécaniciens yi, ci tôliers yi, ci menuisier yi.
Menuisier.
Kon état bi nañu créer fu ndaw yi ñu di leen former. Xam nga service militaire bi kenn mënu ko def loo ñëpp, mais état bi dañu war a am ay camp yoo xam ni ndaw yi di taxawaalu, amuñu métier, amuñu njàng mu bënn, et cetera et cetera, ñu yóbbu leen ci camp yi ñu di leen former.
Kon yow Père Diaw, da nga bëgg a wax ne coow li am ci làmb yi, loolu nañu dem xooli ci écurie yi, loolu nga bëgg a wax.
Écurie yi dafa ci joué, te ndaw yi dañu bare ñu deful dara.
Ñu am jot.
Te état bi mënul lépp. Mais ñu xoolaat ko. Xam nga am na benn école bu ñuy wax Kawme fii ci croisement Cambérène. Xale yi nga xam ni jubuñu woon, dañ leen doon yóbbu foofu, ñu jàngal leen métier, former leen.
Dëgg la.
Te ndaw yi ni ma leen gisee ci làmb ji, nga xam ni pour nga am billet làmb, ndax football billet bi làmb di dagg, football mënu ko dagg. Loge bi ngay fay 50 000, léeg-léeg nga fay 35 000, léeg-léeg nga fay 25 000 francs. Kon football, yaakaar naa ni billet bi gën a cher pour man, bëgguma dugg ci dimension bu ma xamul, mais billet football eggagul ci billet làmb. Bu làmb démarré, xale yi dañuy ñëw alignement stade bi, toog fa, amuñu sax 500 francs bu ñu jënd café. Dans les normes, làmb ji fi ñu def arène nationale, dafa nekk lu organisé, ndax ñaari côté yëpp dafa tëju. Dama bëgg CNG bi, nu mu tudd?
Ba fédération.
Fédération bi. Bira mu xoolaat taxawaayam bu baax, te moytu defante bi.
Ah bon, day defante?
Non, man dama koy conseiller, c'est parce que sama frère la. Dama bëgg ñi nekkoon ci làmb ñu mel ni Malick ak ku mel ni Babacar. Babacar moo doon consultant wu arbitre yi. Mooy toog ci gannaaw saaku yi léeg-léeg, bu mbër mi defee lu mu war def, mooy wax ak moom. Entraîneur bi amul droit toog ci banc bi, moo naan la doo fi toog. Nekk nitu dëgg te xam làmb te yàgg ci. Malick Ngom bi mu fi ñëwee dafa liggéey liggéey bu leer nañ.
Lan la liggéey? Lan la liggéey?
Li mu liggéey mooy yërëm mbër yi, yërëm amateurs yi, indi jàmm te di waxtaan.
Ci naka?
Ci côté yëpp.
Déet, xam nga loolu dafa bàgg kii Père Diaw kii ne te yow yaa ngi wax ne fu mu nekk nii da ngay dem ci écurie, fekk fa ko ndaw boo xam ne mu ngi 4 ans di entraîner, di entraîner, di entraîner, te amul, du am sax benn combat. Kon léegi lan la Malick Ndaw, lan la Malick Ngom def pour mun a saafara la?
Malick Ngom.
Parce que problème bi, man defe naa ne yow laal nga ko, dur nga ko baaxam, moom mooy loolu.
Merci.
Waaw.
Xam nga promoteur bi buy jëndi marchandise, du jënd marchandise boo xam ne dafay perte.
Waaw, loolu c'est logique.
Dëgg la.
Mbër yi doon bëree, presque ñooy bëree ba léegi. Mbër yi nekk ci kaw tanoor yi ñoo fi nekk ci kaw ba léegi.
Boo xoolee 10 mbër rek ñoom ñooy nekk chaque année Dëgg la, loolu moom dëgg.
Te mbër bu njëkk da nga daan jóge ci premier combat ba bëre spécial. Di daan, di daan ba waa ñi ngànk làmb yëpp xam ni kii dafa war a dem ci kaw, ñu bëree loolu spécial. Benn yoon wala ñaari yoon ñu yóbbu la grand combat. Mais barka démb prince bii
Bu ginnaaw rek.
Buñ koy booleeg Lac de Guiers, c'est parce que promoteur bi du tëgg di perte.
Dëgg la.
Dafay xool fi muy dugal ay millions pour que mën cee génn.
Dëgg la.
Moo tax mu bëgg promoteur bi, waa fédération, ñu xool ni ñuy waxtaanee ba ci école yi, mbër yu ndaw yi fa ne am ndey am baay, bëgg métier mi di bëri, nekk ci école, am licence pendant 4 at. Da ngay dem ba sa yaay di la wax ni la ce sujet la.
Wax nga dëgg.
Foofu laa wax ni Malick Ngom bientôt ma ngi fi def benn 2 ans.
Waaye Malick Ngom deful dara de.
Mais ci biir.
Réglé wul loolu de.
Non, non, xaral, dama ni fédération la ñu indi des années, pendant 10 ans, 20 ans. Ñu ngi xeex pour des fédérations. Fédération masta am. Def nañ ko, amagul sax 2 mois. Ma bëgg Bira Sène mu bañ a xeexe sport bi. Ñi xam ne leen dugal, te ñëpp mënuñoo dugg. Ñi mënta dugg ñu jóge ko nekk ay conseillers. Xam nga état bi, mesure bi ñu waxoon ni bu ñu faloon nangami personne la ñuy jël, jamono bu dee ñu ngi yokk dara, ndax lu benn man ñaare ko ko dàq. Dama bëgg rek Babacar arbitre, maa ngi dégg ñu commencé ko indil ay jafe-jafe.
Ah bon?
Ci naka?
Wane ni automatiquement cër ban ko joxoon ñu ngi koy jël, te ba biig ñëw na Walfadjri di magum jëmm, jël temps def ko fii ci biir plateau bi pendant 2 heures de temps pour làmb. Malick Ngom nekkoon arbitre, bari yërmande, am expérience di dajale.
Waaw.
Ba ñu xool ko fal ko.
Waaw.
Mu ñëw vote ñëw, li fi jëlee Macky Sall moo fi jëlee Malick Ngom. Mais dama yaakaar ni mu di ci état bi, di ci football bi, di ci làmb ji, ñi xam bu ñu xool la ñuy def nañ leen indi pour lépp a mën a avancer. Gomis, ba nga laaj ma leneen.
Waaw, non, c'est que da nga dugg foo xam ne man am na foo xam ne dama cee ànd ak yow à 200 %. Mooy que fédération, dañuy wax léegi fédération, lii nekkatul CNG, du structure d'exception. Fédération moo war a, dégg nga, Bira Sène war na xool def benn championnat comme ni ñu koy wax, comme ça ñëpp mën a bëre.
Ay catégorie par catégoriser ko, maanaam moins de 50 kilos, waaw, 50 kilos, 200 kilos, nangam, ñooñu ñëpp mu defal leen ay comme ça. Loolu ñu mun a am ay relève ma, parce que jël ab mbër moomu ne làmb laay def, toog pendant 5 ans du am sax benn kii combat, loolu amul. Loolu moom d'accord naa ci ak yow.
Du am combat.
Waaw.
Du am métier.
Du am métier. Loolu laa
Surtout loolu nag, ñu war leen a mën a former ci ay métiers.
Waaw, loolu nag, loolu rôlu fédération la. Il faut ñu xam lan mooy fédération, lan mooy structure d'exception CNG. Bira Sène bu ko deful, parce que dans ci histoire u làmb am na koo xam ne mu ngi doon jéem def loolu, mooy dem si yàlla Gaston Mbengue, defoon na fi clap.
Claf.
Claf.
Waaw, claf. Xam nga claf bi danaan permettre ñu bëri di bëre. Mu ngi ko doon jéem, mais gars yi jàppale wuñu ko ci woon. État tamit war na gis nga, Père Diaw, dëgg la, waaye gis nga sunu état bi, nañu waxante dëgg rek, sunu état bi jàppalewul dara ci sport. Muy ñëpp nag, ñoom ñëpp nag, kenn jàppale sport. Parce que lan mooy jàppale sport? Mooy que tey jii làmb ji rek munoon na ci, état munoon na ci régler ay problème, problème mu chômage, mën na ci régler problème mu tourisme, mën na ci régler culture, mën na ci régler problème yu bare. Mooy que tey jii fédération la, mais fédération, attention, fédération bi pour mu organiser un tournoi, pour mu mun a jël, parce que léegi fédération lan la mën a def? Mooy waxtaan ak promoteur bi. Waaw, promoteur bi moom tam, promoteur bi day wut xaalis, mun na ko ne, mun na ko xam nga lan la, man damay jël Balla Gaye ak Eumeu Sène laay boole de pour am fa xaalis de, du ma dem di boole ñaari ay ndaw yoo xam ne kenn xamu leen. C'est ça aujourd'hui le problème.
Merci. Li ma bëgg a wax foofu mooy état bi, bi ñu ñëwee léegi yàggul, waaye jigéen di wuñ ñu muy jàmm ji may wax. Dama bëgg président Diomaye ak premier ministre Sonko, li ñu dig askan bi lu leer la. Loolu nañ ca nekk. Ndaw yi ñu ngi leen di gëm ba léegi, te kenn nelawatul. Nguurug Senghor yamul ak bu Ablaye Wade. Ablaye Wade moo fekk nit ñi di nelaw, mu yee leen ba ñu yeewu. Ndaw yi nag ñu ngi am yaakaar ba tey. Mais amul benn gouvernement bu mës a ñëw jël sa bët teg ko ci làmb. Xam nga ban problème la ñu am? Dañu yaakaar ni bic ak fooy mooy doxal am réew.
C'est vrai.
Koo ci gis, ndaw loo gis tey mu ngi tiitaroo ba sa jànq bi mooy am naa doctorat, am naa nangam.
Dëgg la de.
Te tey kopp bii, kopp Mënu koo defar.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Réew mi nañu dellu ci jàngal ndaw yi métier.
Dëgg la.
Réew mi nañu dellu ci yar ndaw yi. Réew mi nañu dellu ci képp ku def danga ko sudul yoon. Ndax la loi, c'est la loi. Ñu teg la ci aw yoon. Lamb ji nga xam ne nag ma ngi dem ba état di ko bëgg tëj. La moo ñu may ñu suñu dernier sens. Xam nga bu ñu demee tey bu gouverneur di woote, di woo mbër yi, am na ñu nu war a woote, woowuñu leen. Mais maa ngi gërëm waa Walfadjri bi xam ne ñu nu war a woo. Ndax en 1973 à nos jours maa ngi ci làmb ji.
Dëgg la.
Géejawaay bu naan làmb, bu dul Balla Gaye, du Daouda Fall, du Mor Fadam, ñi takk ngémba bëri, à part ñi takkul ngémba ka toppoon ñoom Mor Fadam, jaw mii la.
Jaw la, dëgg la de.
Waaw, mais Omar, yow promoteur nga.
Oui.
Dégg nga lu mu wax, lan nga ci xalaat?
Waaw, xam nga Père Diaw, làmb la, mooy làmb.
Doo tudd làmb te doo ko.
Su waxee da nga ciy dolli, mais li mu wax dara nga ci mënta teggi.
Waaw, dëgg dëgg, vraiment.
Suñu waxante dëgg rek te yàlla tax.
Dëgg dëgg.
Te kenn mosu ko dégg itam ci lu ñaaw.
Déedéet.
Dëgg la.
Ji nga ñu mel nii dañuy jar di déglu. Ji nga fédération, ñëpp mënuñoo bokk nekk di liggéey ci fédération. Waaye ñëpp mën nañoo jox seen xalaat fédération. Li mu def nii, jox xalaat fédération, man ci fédération bi laa bokk. Parce que ci camp Bira Sène laa bokk. Man maa nekk le candidat du district de Mbour, département bu Mbour. Je suis promoteur de lutte également, je suis animateur de lutte. Fédération dafa bokk ci ay prérogatives am mu xool naka lay développer làmb dans toutes les localités du Sénégal.
Vraiment.
Te tey làmb boo xoolee, Ndakaaru ngay wax, la région de Thiès, Kaolack, Saint-Louis, Diourbel du moins, yeneen régions yi nekk, ana yeneen régions yi des ci Sénégal làmb waru fa am.
Làmb dafa war a am benn làmb moom mos a am Tamba, làmb dóor, Luc Nicolaï moo ko fa tëgg. Kenn mosu fa tëgg làmb dóor, Luc Nicolaï moo ko fa mos a tëgg. Man dem naa Kaymoor di tëggi làmb, bi ma demee pour am sax arbitre bu ma arbitreel, problème la. Tëgg naa làmb Medina Sabax, problème la. Loolu yëpp nag fédération def problème yooyu yëpp daf ko war a dindi ci li nga xam ne mooy làmb.
Dëgg dëgg.
Mais nag nañ waxante dëgg, buñ doon seet structure yi gën a baax ci réew mi te accompagner wuñ ko, du dem fenn. Wax nga ko léegi, na nga ne ministre bi jàppale wul li nga xamante ni moom mooy sport. Mais ministre bi mën nañ ko féliciter leen muy fédération bëggoon nañ ñi dem fa. Ministre bu ñëw da ko fi teg dem. Moom au moins Khady Diène Gaye am na mérite taxawal fédération. Au mois de février bii ñu nekk, ñi ngi jëm ci li nga xam ne mooy ligue régionale yi. Suñu jógee ko ci ligue régionale, ñi ngi jëm ci district départementaux yi. Loolu yëpp mu nekk ay processus yoo xamante ni làmb changé na de CNG ñëw fédération, di ligue régionale ñëw CRG, jógee ko CRG ñëw ligue régionale, jógee ko CDG ñëw li nga xamante ni moom mooy district. Mais loolu yëpp bu amee te accompagner wuñ structure yooyu itam, du dem fenn. Parce que nag amuñ ay lu ñu doxalee làmb. Mais tey bu ñu xoolee ci drapeau chef de l'État, xam nga 66 kilos la, 76 kilos, 86 kilos, 100 kilos et plus de 100 kilos. Tey boo demee ci làmb, dañ naan catégorie raw gàddu nangam la ñuy bind. Démb bi may dem arène nationale, 9h arène nationale la ma fekk xale yi foofu lañ fanaan.
Fa la ñuy fanaan.
Lu ëpp ci xale yi mënuñoo bëri bëree parce que dafa am nombre boo xam ne moom la ñuy inscrire, duñ dem. Écrit boo ci dem, plus de 80 personnes, 70 personnes da nga fay fekk, luy fay bëree du mat juróomi nit duñ fa bëree.
Xam nga sànq bi muy développé, da ngay xam ni kii li muy wax lu mu xam la. Man dama dem ba yàgg, man comprendre ma état. Maanaam kii li mu fi développé pendant 35 minutes ma ngi wax ci napp. Kon kii xam na li muy wax. Mu dellu nag fekk ma ci suma matière.
Waaw.
Mooy làmb. Dama yaakaar ni promoteur yooyu di jël 20 millions di ko teg fu ne, sénégalais jóge fa ñuy ñëw, ku ci sa sens nga mos ci niñ koy séddalee sax dañ ko war a seetaat. Teg benn 20 millions, ñetti nit wala ñeenti nit jël ko, loolu nañ ko xoolaat. Comis nga teg 20 millions, nit ñi jógee Gandiaye, ñi jóge Mbour, ñi jóge Kaolack, ñu ñëw ba arène nationale ak ni mu baree yoo indi seen dara muuru tëdd ba bët seet pour mën a bindu.
Ci Yàlla.
Loolu il faut ministère des sports am koo xam ni moo xam chute la mu di ko toppal li xew. Muy xool nit ñi ay sénégalais lañu. Soo gisee man à nos jours du ma ménager de, amul benn cër bu ma am ci làmb te soxlootuma ko.
Lu tax?
Man surtout Yoro Jaw la. Am naa lu may am, am naa suma métier, transporteur la, maa ngi am suma dépense te dootuma xale. Pour nga dund ci àdduna, il faut li la Yàlla sédde mu doy la. Làmb, ministère des sports bi na bàyyi xel ci ni indi wuñ ko fi pour làmb di ko indil xaalis.
Surtout.
Dañu war a barka démb dafa am benn erreur bu ñu def ci nguuru Macky Sall.
Ah bon?
Muy?
Indi benn somme di ko lebal promoteur yi. Loolu du logique. Logique bi mooy fédération ñoo war a am seen taux. Promoteurs yi tëgg, ñu bàyyi leen ñu tëgg, mënuñu tëgg, fédération tëgg.
Tëgg.
Ñu fexe ba ndaw yi di mos. École de lutte yi ñu am nu ñu leen organiser ba mbër mi bëreewul pendant 3 ans, ñu mën ko xàmme.
Lii mooy dëgg.
Mais di jàng te amoo diplôme, fan la am? Loolu moo nekk ci biir école de lutte yi: Modou Lo, Balla Gaye, Boy Niang, Eumeu Sène ba yawmal xiyam.
Fédération bi nañu woo.
Loolu fan la am?
Seen wet.
Te li nga wax, Père Diaw, foofu li tax ma la ciy dëggal mooy tey boo xoolee làmb ji, VIP yi da ngay gis ñi yor ñaari avance, ñetti avance, am ñoo xamante ni toog nañ 5 ans mënuñoo am combat, te ce sont les meilleurs techniciens de la lutte te mënuñoo bëre. Loolu nag foofu la ñuy xaaree fédération. Khady Diène Gaye bu mu teg fédération rek te accompagner wu ko. Fédération nag du ñëw pour xëccoo ak promoteur, mais promoteur bi moom structure am c'est privé. Bu ne combat Omar Diaw ak Cheikh Tidiane Gomis moo may xaalis, mais foofu lay dugal xaalisam.
Merci.
Mais yow mi nga xamante ni nag yow tenir wuñ la pour nga wut sax ay bénéfice, mais dañ la wax ne développer làmb, mun nga xool mbër yoo xamante ni dañoo jaadu ji nga làmb ji. Am na mbër yoo xam ne ni toog nañ 5 ans bëreewuñ te kenn mënu leen ci làmb ji.
Omar.
Bëri nañ fi de.
Bëri nañ fi. Omar, yow ak Père Diaw, man am naa benn idée.
Ndax des fois
Fédération la ñu wax. Compétition dafa am compétition organisée, il y a forcément une compétition organisée par la fédération sénégalaise.
Bien sûr.
Donc li ma gis moom mooy Le titre roi des arènes. Titre bi, fédération na ko jël. Da koy jël, dootu ko jox di promoteur. Promoteur mun na ko organiser ay làmb kii, mais moom moo koy jël ne durant année bi, voilà, durant année bi ñii ñoo koy kii, maanaam kii bi, catégorie bii, à partir de 90 kilos ba jëm ca kaw, ñoom ñoo koy bëre. Léegi ñoom, léegi kuy ñëw, ku ñëw ba am poids boobu, nga ñëw rejoindre loolu. Mais fédération mooy uti xaalis, uti benn 500 millions, 500 millions ak benn sponsor, maanaam organiser compétition boobu nga xam ne loolu day doon sur toute l'année. Ñeneen ñi tamit, ñooñu tamit par catégorie pour yéeg ay poids. Man defe naa ne compétition yooyu bu amee, bu baax dinañ dem sax ba nga xam ne promoteur bi sax mun na ñëw lëkkaloo ak fédération bi, ne ko kaay ñu bokk ñu def kii, maanaam 50-50. Dégg nga, léegi yow boo organiser lii, man ma utal la sponsor mu ñëw. Nga kii loolu, man def naa lu ak loolu mën nañ ci am ay comme ay kii.
C'est que fédération yu bëri bëri jubbanti yu bëri dina ko indi ci làmb. Père Dia wax na léegi, mbër mi dafay bëree, ñu fay ko 100 millions. Pourtant moom entraîné wul moom kenn de. Écurie ba mu nekk, ay mbër la fay entraîné, di leen gaañ parfois.
Ñuy yeewandoo ak moom fajar di dem.
di entraîné ak entraîneur am saa entraîneur bi sax R4 am toj wala bëñam damm, mu jël 100 millions am dem lekk ko. Fédération démb ci adoption texte yi nga xam ne statut ak règlement généraux yi li ñu ci wax. Manager bi day am 10 pour cent. Est-ce que manager bi moo gën a mérité entraîneur bi nga xam ne moo jëlee comme ku mel ni Père Diaw ci Balla Gaye, jëlee ko ci cachet 40 000 ba yóbbu ko 150 millions? Est-ce que kooku moo ci gën a yee entraîneur bi nga xam ne moo koy entraîné, di ko jox ay clé, moytu lii, technique dóor nii la ñuy moytu ku tànk bi ngay teg nangam ak nangam? Moo tax ñu ne dafa war a am pourcentage boo xam ne même bu dee ne 5 % la, boo xamante ni écurie bi moo koy moom. Écurie bi nag mën na am itam mu ne ah, entraîneur bi naa ko jox 3 pour cent, 2 pour cent yi nañ ko dugal ci li nga xam ne mooy écurie yi. Parce que bëri na ci xale yoo xam ne bu ñu entraîné ba ngoon jot, fonde la ñuy reere, te pourtant
C'est pas normal.
VIP bi moom mu ngi yor ay étage am, yore ay 4x4 am, te ki nga xamante ni moom lay bëreel ba tax mu am loolu mu am, moom du ci am dara. Loolu fédération bo jël na ci ay matuwaay. Beneen bi itam, ni nga waxee comme drapeau chef de l'État, ni ñu koy organiser ji nga, bu ñu defee championnat yu mel noonu, jël catégorie 66 kilos, 76 kilos, 86 kilos, 100 kilos et plus de 100 kilos. Tey ñi dem ñu ne dans le département de Mbour, il y a 16 écuries qui sont dans le département de Mbour. Écurie bu ne na indi catégorie 66 kilos, 76 kilos, 86 kilos, 100 et plus de 100 kilos. Mais ñooñu ñu leen di rémunérer, ñiy bëree. Mais da ngay dem ci écurie, 60 personnes nekk fa, juróomi nit duñ ci bëree.
Xam nga loolu la ñuy wax pello.
Nga tënkaale rek na waxtu bi.
Temps bi ma ngi jeex.
Waaw, mais dafa am loo xamante ne muy boo duggaale ci rek, muy point de presse bi nga xamante ne teg nañ ko waxtaan ci, muy décision bi nga xam ne gouverneur jël na ko ak sortie Siteu bi indi coow li yëpp. Loolu faaw mu dugg ci ndax mënuñoo toog ci plateau.
Brièvement rek.
Non, loolu da ciy wax parce que gis nañ ñu bëri def ci ay sortie di wax, ku ci mel ne Abdou Nguer, gis nañ ñu mu waxee ne Siteu li mu nekk nañ ko kii. Loolu yëpp faaw mu boros ko ci ndax mënul ñàkk, mënul toog ci plateau ba jóg te duñu wax si loolu. Waaw, mais faaw ñu
Dama wax rek ni ñaar il faut ñuy ñëw ci làmb ji. Gouverneur bi yàgg na seetaan làmb.
Booy Pikine.
Mbir nag boo ci bëggee xam la ci biir, da ngay ñëw fañ koy defee.
Dëgg la.
Khady Diène Gaye manul bala muy ñëw ci làmb ñu tudde ko drapeau et cetera, dañ ko def mu nekk ministère des sports. Làmb ci am coow, il faut muy ñëw ci làmb yi di toog di xam lan moo xew.
Dëgg la.
Gouverneur bi di xam lan moo xew. Malick Ngom nag bi mu jiitee, dimanche bu ne dina ñëw ci làmb ji di xam li xew ak li xew. Ñu wax Bira Sène mu ñëw dellu si ci làmb. Problème mu Siteu ak mbër yu mag yi et cetera, ñun dañoo fekk ñoom ci làmb. Ñoom Balla Gaye bi nu juddoogul laa nekkoon ci làmb ji, ba nu juddu fekk nu ci làmb ji.
Dëgg la.
Kon ñun làmb ji li koy doxal ak li ko dul doxal, gis nga waxtaan bii am barka démb. Boy Niang def ko, Guédiawaye def ko, Fass def ko.
Eumeu def ko, ñëpp def ko, Parcelles.
Loolu moo war a am chaque 2 mois, ndax mairie de la ville bu Guédiawaye, ñun ñoo moom mairie bi. Am na ay salles yu fa ne, arène nationale am na ay salles pour làmb mën a dem ci kanam. Ñi séq làmb bu dee waa Guédiawaye war nañu am benn 2 mois wala 3 mois boo xam ni Nun ñi nekk ci biir Guédiawaye yëpp di bëree dañuy dajee arène nationale, yendu fa, xool liy baax ñu dolli ko, li baaxul ñu sànni ko ci àll ba.
Di daje.
Mais problème mu simol bi moo ma gën a yitteel. Li ma gën a indi nu ñuy def ba làmb am jàmm. Wax naa ko, waxati ko, policiers yi mënuñu li ñu man, ñu ngi koy def.
Ñu ñuy contrôler, ñu ngi ñuy topp ba ci suñu biiri kër. Mais dañu war a recruter ci fédération. Bira Sène dafa war a ñëw Guédiawaye, jël fa 20 personnes, jël Fass 10, jël Diamaguène 10, ba ñu nekk benn 100 personnes. Ñu wut ay gilet yoo xam ne dañ koy numéroté: diw moom mooy sol lii, diw mooy sol lii. Promoteur bi am lu muy joxe. CNG mi nga xam ne mënuñoo bëree te dagguñu mbër yi dara, ñu am lu ñuy jox ñooñu. Mbër mi buy ñëw, lu bon bon benn 60 nit topp ko ci mbër yu mag yi. Mbër mi ñu topp ko bu ñu ñëw ci arène bi. Su ñuy dem, man bu ma déparé ba rond point Cité Lobatt, fa lay taxaw, ka ma fekk Cité Lobatt départ ba tellier, mu fekk fa kooku, mu dem, ñu mën a dem ci jàmm. Mais mbir mi bu nu yaakaaree ni état lu mu mënul nag amul. Mais Serigne Babacar dafa ni saay-saay bi lu mu ko jaral pour mu yàqal la, na la jaral lu ëpp loolu. Làmb ji li ñu décidé pour bëgg ñii jóg, ay sàcc lañu ci côté gauche, ci côté droite. Du ma dëkk tudd, xam nga dara. Boo demee yow ba rusatoo sàcc, nga sàcc kii portable am, wala nga sàcc chaîne am, wala nga jël saagam, te nga ñëw ci mayga bi wala dibiteri bi, jënd sa yàpp, tiim ko di ko lekk, nga xam ne ngar mi mi ngi waaj a jeex. État bi nañu taxaw, làmb ji taxaw, Bira Sène yaatal, ubbil ñi war a dugg ñu dugg, làmb mën a dem ci kanam. Mais lii ñu doon def, gouverneur li mu bëgg a làmb dem, fédération li ñu bëgg a làmb dem, promoteur yi li ñu bëgg a làmb dem, mais ñi nekk ci gannaaw làmb di telli telli, làmb amul njariñ, amul njariñ, ñoom ñoo amul njariñ. Ba nga laaj ma leneen.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Mais yow, boo doon joxe benn message, lan lay doon ak coow li fi am nii, ak conseil boo xamante ne di nga ko jox jeunes yi pour ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ak mbër yi nga xamante ni ñoo jiite?
Waaw, loolu mooy état bi bàyyi xel ci ndaw yi. Ndaw yi dañuy xëy di toog di naan ataaya ba ngoon, te état mën na lu nekk. École yi fees nañu. École privée yi fees nañu. Nañu créer ay camp, am nañu ay suuf, ñu créer ko, ñu fay jàng mécanique, tôlier ak lu mu mën a doon. Te bu làmb amatee, ñiy dugg ci biir làmb di dagg billet, agressé wu ñu de. Te làmb day tas rek, ñu ubbi porte yëpp. Làmb bu tasee, ñu daan mbër mi, dañu war a tëj van bi, ndax plan A ak plan B man maa ko créé, man jaw. Ba tax na léegi ñaari mbër yi bu ñu waajee bëre, ñaari miniatures yi dañuy ñëw ñu def fils tête. Bu dee zone Guédiawaye nag amatul fils tête. Waa Guédiawaye dañuy ñëw plan A. Waa Parcelles ak waa Pikine dem plan B. Kon nag noonu ñuy ubbee van yi, ki ñu gañe nañ ko ubbil mu dem ba quelque temps, ñu ubbil van waa Guédiawaye wala waa Pikine. Ma bëgg a wax ni Sénégalais yi, ñun dañu yar ci mbaax, yar ñu ci ngor. Te léegi ak sàcc nit ñi dañ koy tiitaroo. Ay ndaw, xale yu ndaw ñëw ci buntu stade bi toog, ñuy bëri, ñu génn, ñu raxloog ñoom di simol, di agressé nit ñi. Loolu fédération dina ci jël ay wareefam.
Dëgg dëgg.
État bi dina ci jël ay wareefam. Mais sénégalais yi nañu yaru, xam ni réew mi ñoo ko bokk, te làmb mooy suñu sport national. Te ñii di jóg pour yàq làmb, mënuñoo fexe ba yàq làmb. Loolu mooy sama dernier mot, ndax à cette heure-ci li ma yéegloo mooy làmb ji ñu bëgg a tëj. Jamono bu ne ñu naan dañuy tëj làmb te amuñu dul làmb. Loolu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Jaayuñu doole. Mais président Sonko ak président Diomaye ak premier ministre Sonko ak ministre des sports bi ñu fal ngir sport nay ñëw ci làmb ji.
Diomaye.
Merci beaucoup.
Bira Sène nay ñëw ci làmb ji. Làmb la ñu am te kenn du ko fi tëjee. Ba ngeen laaj ma leneen, jërëjëf.
Merci beaucoup Père Diaw, di la
Kontaan rek lañ def ci yow, wallaay kontaan.
Il a raison, hein, c'est le timing est mal placé pour naan dañuy tëj làmb.
Mais Bira moom c'est un homme de consensus de toute façon.
Actuellement chômage bi
li muy kii ci Bira moom na sa xel dal. Bira c'est un homme de consensus.
Voilà, di ko jaajëfe bu baax a baax.
Père Diaw, kontaan nañ vraiment sa teewaay fii, ndax wax ji am na solo, ñu bëri ñu ngi message di wax, di dëggal li muy wax, macha Allah.
Di la dalal.
Mu ngi noonu nag. Am na nag lu ma bëggoon a wax, ndax xam nga ki ma ñawal lii Mendy ma ngi may xool boobu ba léegi.
Rafet na de.
Soo bëggee sol lii da ngay ñëw Géejawaay ci Babacar Niane, en face stade Amadou Barry. May gërëm sumay soxna, di gërëm sumay doom, di wax ni ñun waa Lac de Guiers ca Ndeer ñu ngi war a def benn gàmmu boo xam ne année bu ne dañ koy def, vendredi bii di ñëw ba di samedi. Kon ñu ngi ñaanal waalo waalo yi waaj pour dem ca gàmmu ga. Ñu dem ca gàmmu ga, ñëw ci jàmm. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni Walfadjri ci la ñu bokk. Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf bu baax a baax Père Diaw. Dañuy marquer une petite pause balaa ñoo enchaîner avec la prochaine rubrique.
Ok, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen.